Maam jigéen ñu booyal naanu bay
Bu Alaaji Xaadim waxee loolu nag, da ngeen di maase taxaw ca kaw màggal Maam Jaara. Ku ko màggal, Yàlla nga tàggoog tànk yu metti.
Booyal naanu.
Maam jigéen ñi booyal naanu.
Jaaraama Maam Jaara.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum sunu mbokki téléspectateur yi seetaan Lamp Fall Télévision ak yeneen TV yëpp ci biir Sénégal ak bitim réew. Man nañu mbégte toog fii tey ci wàccaayi Poroxaan ci kër Ajaratu Fatou Mbacké Niass, muy bis boo xam ne xam ngeen ni bu nu jógee Ndakaar ñun ñëpp dañ naan Carrefour la ñuy dajee. Fan mooy Carrefour? Mooy Kaolack, fii ci kër Ajaratu Fatou Mbacké Niass. Gis ngeen ni saa su ne gannaaw suba la màggalu Poroxaan dañuy daje fii ci këram, sant fi Serigne Touba, sant fi Soxna Jaara, dajale fi waykatu àddina bépp ak jànkat yi, ñu bokk toog waxtaan. Bu ñu xëyee nag ñu ñëpp ñu ànd ak moom ba ci kanamu Serigne Mountakha Mbacké. Lii mooy li nga xam ne programme bi nga xam tey tëral nañ ko, nañ ko baaxoo daan defe. Di ñaanal nag Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Noonu la ñaanal sëñ Amdi Modou Mbenda, di ñaanal bu baax a baax a baax mbooleem ñi nga xam ne tey ay collaboratrices ñu ngi nii ànd ak ñoom toog ñun ñëpp. Incha Allah ku ci war a jël kàddu fi diggante tey ak suba da nga jël kàddu. Ñu waxtaan nag sunu mbokk yi jànkat yi ak waxtaankat yi. Sëñ bi ni mu ko daan defee, ñu organiser ko, kenn ku ne loo ci am rek dana doy, ndax sëñ bi dafa jox woon ndigal ni mu demee ba 3 heures du matin na fekk ñëpp jéem a barkeelu, waaye bu dee ba 3 heures ñun ñëpp dañuy dem noppali dallu ji, dem ci liggéey bi, ndax bu ñu xëyee rek jigéen ñi ngi ci togg yi ak yi nga xam ñu ngi koy waajal ma jëm sëriñ bi. Kon loolu nag ñëpp bàyyi xel, ku ci xaj daal incha Allahu taala da nga ci bokk. Gis nañu ñëpp nag, waaye du caaginu kàddu gi sax day jóge ci nun, dañu jigéen def la rek nu def, ndax ñun ñëpp na ci bokk yëpp. Ñu ngi ñaan daal ñu tas fii déwén kenn bañ a manqué.
هدياتنا تزهو، هدياتنا تزهو لنا الله
سرمدا وانا ما داي إلى قوم سيدنا.
انتهى للحق والحق ديننا مقدام زيرز
هدى كل مرسل.
إلى خيرنا تنهو مفاسد كلها
وتنهو لنا خيرات الخير ملجد.
سببت لخير الله ما لم يلح به
وصبا لخير دهر مولاي مرسل.
إلى الله بالمختار، إلى الله بالمختار، إلى الله بالمختار.
وجهت ما به حويت سلالا صافيا خير مولد.
لك الفضل يا مختار والبرام جمنو عليك سلام يا من نازلا.
لك الفضل يا مختار فرد بروم جمنو عليك سلام الله يا من ما
لك الفضل يا مختار
لا إله إلا الله.
عليك سلام الله يا من ما سلا.
لك الفضل يا مختار
جمنو Mustafa.
Mustafa lu ay ngoy ci du yaataay lu dul Bamba Faalilu
Mami Sëriñ Mbàkke soxna Lo
Sëriñ boo fi doyotaay dugul tànki Mustafa. Baay Faal be,
Baay Faal be,
Baay Faal be,
Baay Faalu Alaaji Baara Fallilu Ajaratu man yow laay bégee.
waaw ndeysaan. Baay Faal be, Baay Faal be,
Baay Faal be, Baay Faal be,
Baay Faal si Baara Fallilu Ajaratu yow laay bégee.
loxo ca kaw bakkaar ci suuf. Baay Faal baa ngi ne,
Fa Mbàkke Ñas Baay Faal la,
Baay Faal baa ngi ne, Baay Faal baa ngi ne, Baay Faalu Alaaji Baara Fallilu
fa Mbàkke Ñas Baay Faal la, fa Mbàkke Ñas Baay Faal la. Tamit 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 yow laay bégee.
man yow
Ma ne jógal taxaw ca kaw màggal soxna si.
Baay Faal
Wax nga dëgg de.
Jug leen taxaw ca kaw màggal borom Poroxaan jar na ko.
Baay Faal be, Baay Faalu Alaaji Baara Fallilu
Ajaratu yow laay bégee.
yal na Yàlla guddal saw fan. Baay Faal baa ngi ne, Baay Faal baa ngi ne, Baay Faalu Alaaji Baara Fallilu sama sëriñ be moom laay bégee.
Fa Mbàkke Ñas Baay Faal la, fa Mbàkke Ñas Baay Faal la. Yow laay bégee.
Baa ngi ne, yaay Faal baa ngi ne, yaay Baay Laat Baay Faal la Ajaratu yow laay bégee.
Ñas Yaay Faal la, Soxna Mbàkke Ñas Yaay Faal la. Baay
Ma ne ku sa xol neex jógal taxaw ca kaw màggal way wi, ku sa xol neex jógal taxaw ca kaw màggal way wi ngir sëñ Bamba.
Baay Faal be, Baay Faalu Alaaji Baara Fallilu
Ajaratu yow laay bégee.
yaay dongo yaa ngi ni, Baay Faal baa ngi ni, Baay Faal baa ngi ni, Baay Faalu Seex Baara Fallilu Ajaratu man yow laay bégee.
Fa Mbàkke Ñas Baay Faal la, fa Mbàkke Ñas Yaay Faal la. Yow la nuy bégee. Baay Faal be,
Waaye aji mbeen jam Baay Faal, Baay Faal la, Baay Faal Sëñ Baara
Baay Faal be, Fallilu Ajaratu yow la nuy
ku bëgg soxna Faati jógal taxaw. Baay Faal baa ngi ne, yaay Faal baa ngi ne, yaay Baay Laat Baay Faal la Ajaratu man yow laay bégee.
fa Mbàkke Ñas Yaay Faal la, fa Mbàkke Ñas Yaay Faal la. Yow la nuy bégee. Yaay Faal be,
Baay Faal bee,
Yaay Faal be,
Baay Faal bee, Baay Faal Sëñ Baara Fallilu
Ajaratu yow la nuy bégee.
alhamdulillahi
Loxo ca kaw ñu
rabbil alamin ala kawnul xadim ki tax may sant man di biral.
Mbàkke mu Alaaji Baara di dugg si. Sëñ Abdou Mbàkke nañu ko may mu toog. Penda kaay, soxna Penda kaay taxaw tuuti rek. Dafa am teraanga yoo xam ni bàyyi laa torkala macha allah. Waaw, jot mat naa ñaanal. Waaw, moom bopp mii rek la mel. Tagg Sëriñ Tuubaa xasida, yal na Yàlla may ko wér. Bi ngay daaneel rek la sëñ Abdou Mbàkke mu Alaaji Baara dugg si.
Sëñ Baara waay,
Ndeysaan,
sëñ Baara sama sëriñ,
nañ ko may mu toog rek
sëñ Baara sama sëriñ ba.
ñu jottale ay teraanga, ndax nañu may sëñ bi mu toog, nañu may sëñ bi mu toog. Bi léegi bu ñu defee kenn ku ne 10 minute ñëpp mën nañoo jàng.
Waaw, man de maa ngi jéggalu, ëppal naa de, ëppal naa de, waaye maa ngi
Waaw, non li baax na, yow ëppaloo, yow ëppaloo, yow doo ëppal mukk. Nu may sëñ bi toog.
Sëñ bi ni ngi lay nuyu, di la siyaare, di ñaan Yàlla defal la jàmm ci barke sa maam Serigne Fall. Nii nga ko defe woon daaw, teewaat ren, Yàlla nañ ko teewee déwén, kenn bañ a manqué. Waaye Cheikh Abdou Lahad dafay def at mu ne def ay teraanga. Mbubb yii ma yor bii Cheikh Abdou Lahad moo la ko jox, mu aji Fat Mbàkke Ñas. Ñi ngi ñaan Yàlla na ko yàgg a def, defoon na ko daaw, defal na ko ren.
فمن يعاصي مولدا نبينا باب الهدى فلا يعاذب غدا فاخترما وعزمي فمن يعاصي مولدا ku sopp Borom Tuuba defal ni ñu magal bàyyi Sëriñ Fallilu way na nabiyuna باب الهدى فلا يعاذب غدا فاخترما وعزم فمن يعظم مولدا خير البرايا أحمدا فكشيدا شيدا بدرا بخير وامي سيدنا محمد. فكل من أنفق في مولدي مشرفي مالا بخير صرفي ولو بقدر درهم فإنه كمن حضر يوم حنين وصبر واليوم بدر ونصر خير الورى مفهم. فمن يعاصي مولدا نبينا باب الهدى فلا يعاذب غدا عند الحساب مقيم فكل من قد قدر ku sopp Borom Tuuba jógal taxaw ñu màggal bàyyi Serigne Saliou. فكل من قد قدر مولد أفضل الورى
Wàccaay maam màggalu Soxna Jaara
معزما مبشرا بسكر أو لحن
fii ci Kaolack.
فإنه قد زفر بما يديم البشرى ولا يلاقي دررا يوم اجتماع الأمم سيدنا محمد. فمن تآمن هيا لمن لو قد قرأ مبجلا فأخبا خيرات أهل الأمم ومن على سين خرا مولد السيد الورى تبركا فسيرا نمو بالفتح سرين بامبا وين ينن وأن شقاء يحتمي سين عبد بار سمام وإن أرى ما الخري مولد خير البشر فشرب بالمطهر يكوف كيد المرام وأنه دونه عقل وأفكار فلا تقيسني عبد الله بالفضلاء إن الكواكب يفيا سنمار للمصطفى خير. Sangu baay Adama Sila borom daaru Maxtaar sa waaja maami Serigne Khadim docteur borom daaru borom maxaama
La ilaha illallah.
sangu baay Adama Sila borom daaru borom maxaama am nay karama ne leen jaarama Seex Ibra Faati bu Bamba soxla ndaamal daaru yow lan fa wóolu maami Sëriñ Xaadim docteur Yàlla ko wóolu Seex Ibra Faati.
Yow kenn du dool ci yow, taxawal. Léegi nag Banda Touba Belel boutique, vente de tout genre de tissus, garniture, Dakar Touba. Abdoulahat Touba Belel Sila moo la jox lii, teral la koy jëmmi Sëñ Abdoulahat.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi fi nekk yépp, di jiital ci nuyoo bi ak ñaan gi Seex Muhammadul Muntaxa mi nga xam ni mooy jëwriñu Seexul Xadiim tey fii ci kaw suuf, kilifteefu murit yépp nekk ci loxoom. Ma ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér te ànd ak jàmm. Moom jëmm la joo xam ne soo ko gisee sa yaakaar dolliku, su waxee sa bëgg Sëñ Tuubaa gën a dolliku. Jëwriñ ji mel noonu nag ku ko Yàlla defal war nga waxtu wu ne nga sant sun boroom ci loolu. Ma ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal Sëriñ Abu Baraka moom Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne mooy jëwriñu Sëñ Fallu te ñëw fi démb ci barab bii ànd ak sunu mag ju baax ji Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Sëriñ Baara. Matuñu sax ci wax ci kàddu njabootu Sëñ Fallu ndax ñooy taalibe bi ci gën a féete suuf, waaye dañ ciy barkeelu rek ngir sant soxna si nga xam ni moo taxawal lii te ca ndoorte la ba tey musunu cee tàggoo, mu dale ko ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Falilou. Dama ko wax fii démb ni ko man garab gu sëñ fa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara samp jàpp naa ni ndox ma koy suuxat man mi maa ko war di root. Wax naa ko fii bërki démb ni ko li tax ma am ci sa mbir yaakaar mooy dangaa bëgg Sëñ Tuubaa. Nit nag ay jëfam mooy wone ak bëggam, jëfam yépp mu ngi jëm ci jëfal Sëriñ Tuubaa. Jenn jëmmam ji ak xaritam yim ko àndal moo nu dajale fii nun ñëpp. Maa ngi ñëw nag ci borom bis bi muy Sëñ Xaadim. Sëriñ bi maa ngi leen jégglu, waaye yéen dama bëgg bu ma waxee ci Sëñ Xaadim du ma ci tegaat dara ndax mooy borom bis bi. Ma wax ko fii ni bërki dem ni ko mbir moo gis muy dolli ko ka koy def jublu ci sant Yàlla, loolu dëgg la ci moom, ndax suñ boroom moo wax ni ku sant ba dolli la. La in sakartum la azidannakum. Mu waxaat ni li ma leen jox su ngeen ci dee génne di def ci yoonu Yàlla te ma tax dama fay wuutal lu ëpp la ngeen fa jële. Ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Te yii ma wax yépp ku ko xool ci bis bi danga ko ci gis. Alxuraan sax dañoo bëgg boo ko jàngee ba noppi nga wax sadaqallaahul asiim, mooy Yàlla wax na dëgg. Ma wax ko ni ko bëgg nga bëgg Sëñ Tuubaa moo tax ma am yaakaar ci sa mbir, ndax dama ni ko am na ku mës a ñëw ci Sëñ Modou Diaw Paxa ni ko sa barke bii dafa bari ba jaaxal ma, xam naa am na lu la Sëñ Tuubaa defal waaye dafa mel ni danga yor turu Yàlla ba tax lii nekk fi. Mu ni ko déedéet, mahabbatul abdul xadiimi wirdi wa huwa la daa siar xayru wirdi.
Ko man Sëriñ Touba, bëgg gi ma bëgg Sëriñ Touba mooy sama werd. Boo demee ca aras ca sun borom, da ngay fekk bëgg Sëriñ Touba doon fa la fa gën. Mahabatul Abdul Xadimi tak fii sarran waan jël bin xuyóoru tak fii. Sooy jeeñ lor mbaa ngay ñoddi xéewal, bëgg Sëñ Touba ci gën a gaaw. Te loolu ma mën ko koo seedeel. Sëñ Touba moomu ñu am nag, li tax mbiram saytaane mënu cee am amu yoon, sun borom moo wiccax loxob saytaane ci Sëriñ Touba.
Ay Baara Fallilu li nga boole dafa yombul Fallu laay.
Waaw Fallu la
Yaay doomi Bamba xaritu Yàlla wallaay.
Baay Bara Fallilu li nga boole daa yombul Fallu la.
Fallu boole daa yombul Fallu. Ana soppi Sëriñ Fallu
Yaay doomi Bamba xaritu Yàlla wala.
xaritu Yàlla Baay Baara Fallilu waykat yi mu na way kala neexoo
Waaw waaw kala neexoo.
Man ma way la ndaxte yaa ma neex Seex Fallu la.
Baay Bara Fallilu
Waykat yi buggu na way kala Kala neexoo man ma way la ndaxte yaa ma neex
kala neexoo. Seex Fallu la.
Baay Baara Fallilu neexa way yaa neexa taa Seex
Waaw yaa neexa taa Seex Fallu la.
Yow de ni nga neexe la say way man na neex.
Baay Murtala Juma neexa way yaa neexa taa Seex Fallu la.
Wallaay
Yow de ni nga neexe la say
way man na neexe. Ana soppi Sëriñ Fallu neexa way yaa neexa taa Seex Fallu la.
Waaw Seex Fallu la.
Yow de ni nga neexe la say way man na neex.
Baay Murtala Juma neexa way yaa neexa taa Seex Fallu la.
Seex Murtala Juma
Yow de ni nga neexe la say way man na neexe.
Ana soppi Sëriñ Fallu neexa way yaa neexa taa Seex
Waaw yaa neexa taa Seex Fallu la.
Yow de ni nga neexe la say way man na neex.
Baay Murtala Juma neexa way yaa neexa taa Seex Fallu la.
Wallaay
Yow de ni nga neexe la say way man na neexe.
Ana soppi Sëriñ Fallu ak a neexoon ñépp maase
Ñépp maase nangu dogal
def ni man sax ci di la way kon Fallu la.
ñu xam ni yaay Baay Murtala Juma
Ak a neexoon ñépp maase nangu Ah def ni man sax ci di la way kon ñu xam ni
dogal be. yaay Fallu la.
Yaa nu moom ngir sa baay banu moom
Sa baay baalu moom. Yaa jara doyloo baay mbeen yaa nu moom ngir sa baay.
Ku sopp Sëriñ Fallu defal ni sa loxo.
Sa janoo jada
Yaa jara doyloo baay mbeen yaa nu moom ngir sa baay.
Sa baay baalu moom.
Sa janoo jada
Yaa jara doyloo
baay mbeen
Maa ngi ñaan ko jóg taxaw ca kaw màggal Sëñ Fallu, yàlla nga fi teewaat déwén. Maase leen ànd way wi jaay Sëñ Fallu jar na ko.
Yaa jara doyloo baay mbeen yaa nu moom ngir sa baay.
Sa baay baalu moom. Yaa jara doyloo baay mbeen yaa nu moom ngir sa baay.
Ku sopp Sëriñ Fallu defal ni sa loxo.
Sa janoo jada
Yaa jara doyloo baay mbeen baay si Murtala la gërëm.
La gërëm
Baay doxu na mam baati
yaa jara doyloo baay Seex Murtala
baay mbeen la gërëm.
Baay soxna Maam Faati deesu ko jooro.
Xeral na leen ñu dal di jox na jaara.
Waaw wallaay.
Yoonu ma li
Lii bu ngeen di monté bu leen ko effacé, sponsor la.
Waaw ndeysaan. Abdoulahat.
Sponsor Touba Belel boutique.
Ndokk ndax Yàlla, ndokk ndokk ndax Yàlla.
Vente de tissus tout genre de tissus garniture Dakar Touba. Donc nous vous souhaitons un beau magal avec une grande décoration et par la grâce de Sokhna Diarra Bousso et de Cheikh Modou Fadel Mbacké. Merci beaucoup. Sëñ Fallou, kay kay gaaw kay.
خبر بداينا أخاتب من النداء كان يملس سور رسول الله لي خالي المنى وقد كان عني كل سوء يزلزل سمعت بالآلاء إني مخلص بكوني خديم المصطفى ويحفظ ولي توجيت البر في البار خادما لمن أدل ياقوت ما كان يبلغ شيخ محمد الفضل، Cheikh Muhammadul Fadilo mooy fal di fale tey ku ko neex mu fal ngay fale ci mooy saayibul kumala xaalul fadaayilu maalam yaani aadun moo raw na mbooleem ñi fi yaaram ci wàllu gone suudaan ak bii daanu fuuri laali nacc na la Sëriñ Fallu maamam sërif la sërifun bun sërifun sërifun bun sërifun sërifun bun sërifun tuuma jubluwu la du xotti saatir balaa ji baara du das yaakaar du daw ku ko laaj ku la ñu may la nga géejël Sëriñ Fallu xaniyu la ana Muhammadul Muxtaaru maa la ko way te Seexuna Fadilu yaa moom yëfi may ma.
Jigéen ñu bari dañuy lang finance lu bari ngir adduna. Yow ngay liggéeyal Xaadimu Rasuul. Bu ñu demee ci lislaam, Sumaya mu jëkk a dee ci lislaam jigéen la. Fatima bint Rasuul njol makkaay baayam ñu ko mayee Seydina Alioune. Alioune dafa dugg si bi mu sëy see mu jooy. Seydina Alioune ni ko soo ma bëggul rek ñu bàyyi la nga dellu. Mu ni ko bañu ma la, dañ maa waajal sama njëlbéenu wàccaay, jébbal ma sama borom kër. Wàccaay bi mu njëkk waajal jébbal ma Yàlla lay xal ndax naam nga demal saa borom mu ma tax a jooy doomi Moustapha. Kooku jigéen la woon. Xadijatu bi njool maa ko wootee ginnaaw ne bi mu Yàlla yónni moo jëkk a gëm ci lislaam. Mariama jigéen la, mooy jaamu Yàlla bi gën dëkk ba, dem ca bopp dëkk ba, ca penku dëkk ba, def fa xaymaam. Yàlla yónni Seydina Jibril mu soppaliku góor jëm ci moom, mu dem ba wéeru ca miir ba ne ko man góor du ma laal. Mun ko Yàlla ma jox ndigal ma may la doom. Xëcc ko poñe ko ëf koori baat yi moom bi Isaa ina data Isaa juddu. Ay bokkam ñëw suñu borom ne ko na nga woor wax bul wax. Ñu ne ko ay Mariama yow doomi Arona, yaa oxta Arona, bett nga nu, ñi nga bokkal ñëpp a jub, nga wéet fi ñu defee Yàlla ngay jaamu, sa doom jana baayam mu joxeñ liir bi. Ñu ne ko liir bi doog a juddu ne ci berso, liir bi ne ñoo ko ni anna Abdullahi atani kitaaba wa ja'alani nabiyya, yonent Yàlla Isaa jigéen la woon. Mariama Bousso mii nga xam ni moom lañ jëm suba monde entier ci laa boole yonent yi. Sëñ Bamba rek am waajur jigéen am kër amub dëkk.
Soxna Mariama Bousso. Monde entier moo ci am ab dëkk ju am juma, ami jàkka, am daara Alxuraan, soxna Mariama Bousso. Kon soxna Fatou Mbacké Niass, bi la Yàlla dimbalee ba nga am xalaat boobu, danga cee woo koo yéene jàmm. Loolu mooy lislaam. Laa yakmulu imaanu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Maa ngi siyaare sëñ Matar. Buñ nee maam Thierno sama xel dem ci moom, xam naa ko bëgg maam Thierno la. Di siyaare Baye Laat sama xarit, di siyaare Ndëri soxna Fatou, maa ngi lay siyaar. Di siyaare nag soxna Mbène Thiam, soxna Ndey Fall ak mboolem soxna yëpp nag. Sëñ Saliou Mbacke daa waxan ni waa jaag gaañaay ànd. Léegi nag band def ma daaneel bi muy jàng ni dani sëñ Bamba dana njol Makka la oo min al ilmi ma lam yaxwihi basarun aw jin anuma aw malakun wa sadru misxaaru. Sëñ Bamba ne njol Makka am na ci xam-xam loo xam ni jinne amu ko, nit amu ko, malayka amu ko, nabi. Sëñ Bamba ni njool Makka moomu nag lu Yàlla bi ni mu ci gën wa wàkk malul waraa, moo gën a mat ci mboolem tànne fii xalxan nag wa xulxan. Cheikhul Khadim nee na njool Makka dàq ñëpp jëmm, moo gën ñëpp jikko. Nabiyun ku ñu soloo la, rasulun ndawal Yàlla nga, xayru din yaa gën ci jaam ñi, wa sayyidin yaay sang bi, xalilun njool Makka xaritu Yàlla, habibun njool Makka soppe bi Yàlla. Bay Xaadim naa ku mel ni njool Makka musala feeñ. Man Cheikhul Khadim nag njool Makka rek laa bëgg, bëgguma doom, bëgguma mbokk, bëgguma xaalis, nabi laa bëgg. Nabiyun lahu sa'anun asimun bayinu wal mustafa al muxtaaru wa hum ayinu nu bootuwoo xablal baraaya xalin jalat. Cheikhul Khadim nee na njool Makka moom nag maa koy tag mu di ma jox bi li ma jox musu ko jox doomu aadama. Walli madda maa xat xaaba an kul insaani ne bee may jox ba li ma jox musu ko jox ni. Sëñ Tuubaa nee na bàyyi ma njool Makka, nabi dama kaa ma yóbbale ci Yàlla. Waxaadani Muhammadin li sama di maa ngi Yàlla, maa ngi njool Makka ba ci Yàlla, ma jàkkaarloo sunu borom jóg ci doole njool Makka. Ma dattu ila sil harsi bil muntaqa yeddi. Xaadimu Rasuul nee na maa ngi leen di waatal ni Yàlla seen borom sama xarit la, man Xaadimu Rasuul. Sabata kawniya xalilallaahi bi ay sarmadan abibilaahi. Sëñ Bamba nee na lamutuma fooguma, wóor na ma ni seen borom nekkal na ma. Alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii. Ma ne bàyyi laat Seexul Xadim daa wax ni lambutuma fooguma yaakaaruma, wér na ma ni seen borom nekkal na ma. Alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii. Sëñ Bamba ne maa ngi leen di waatal ni àjjana laa jëm. Wa humuri ilal jinaani idu.
Kontaan kontaan di ñaan Yàlla bisu Maam Jaara Buso bii yàlla nañ ko yàgg a teewee.
Yéen li ñu mën a seer ci noonu sëñ Bamba la ñuy liggéeyal noonu. Man xaw ma lu alxuraan ak xasida. Moo tax ba ñuy jàng sama damay daanu, ndax damay xam ne sëñ Bamba wax li muy tekki ci wolof.
Di ñaanal na soxna Fat Mbàkke Ñas, mag mu baax, mag mu bëgg ñëpp, mag mu jur ñëpp, di ko ñaanal fanam mi doonu doj, ndaxte macha allah laf cat moom ak njabootam muy Mataar, macha allah laf cat baylaat Faatu mu ndaw, macha allah laf cat, ñoom ñëpp a bëgg Fallou Seck sama doom ji.
Gis nga si ndiidi ñu koy jàng léegi. Du ko sëñ bi taalif mi nga am 24 ans, mi ngi ko taalifee naawel. Soxna Asta Walo la fekk muy jàng xasida goo xam ni Cheikh Abdou Khadir Diallo moo ko taalif, boobu ay xaadir lañu.
Tey nag tan Fat Mbàkke dafa bëgg Fallou, barke Sëñ Tuubaa.
Sëñ Bamba ne ko loo ci bëgg? Mu ne ko xasida gi boo koy jàng dalay aar 3 kilomètre ci kanam, ci ginnaaw, ci joor, ci penku.
Barke démb rek bi muy def plateau mook Fallou ñu ngi muy toog ñoo def plateau ba ca Lamp Fall.
Sëñ Bamba ne ko nag, sëñ Bamba ne ko ñu taalifal la bu ko gën a jot taalif si ndiidi.
Kon loolu yëg nit ki mën koo paase. Di ñaan nag sama doom yi seen liggéey bi sëñ Xaadim, yal na leen Yàlla rafal cat, barke Sëriñ Fallou Mbàkke ak sama doom ju baax ji, macha allah, ñu àndee Dakar ba fii ngir cofeel gum am ci Fallou ak yëgg gum am ci Fallou.
Déggal laa tax bi bi maa leen xaadirati, xam nga lu wax moom dañu Yàlla sama yaay Jaara Buso bu duggee ci bàmmeel bu ko malaaka nett loo xam ne amul kàttanu déglu ko. Déggal laa tax bi maa leen bi xaadirati wala taxay ba jaax ci Yàlla.
Yal na leen Yàlla jàppale ak mboolem jël mu fi toog rek. Maa ngi sant ñëpp.
Soxna Jaara Buso sama yaay bu duggee ci bàmmeel, yow Yàlla bu ko malaaka nett loo xam ni amul kàttanu déglu ko te bot sa yaakaar.
Man dama ko woowee fa dama sonn ci waañ wi.
Xasida googu ma jox leen secret bi ñuy jàng xasida.
Xam li may yëg yaa ngi koy yëg. Ñoo ko bokk di ko yëg.
Am na 50 laawu ak ñeent ca wayya ak benn ca bismillaay bi 55 dëppoo mu jib.
Li may yëg mooy soxna Jaara laay yëg. Soxna Faat Mbàkke si moo woote. Li may yëg laay yëg toujours. Xol bu sedd ak mbégte.
Maa yéen may déglu. Sin diidi am na 50 laahu ak ñeent ca way yi ak benn ba ci bismillaay ji mu 55 dëppoo mu jib.
Laaw la cat xam nga ne nii nu weexee dooy caaxaan. Kon xam nga ne li nu yëg yaa ngi koy yëg. Ay yëgante la.
Miim 40 la, jiim ñett la, yaa 10 la, baa ñaar la mu jib.
Tey de sañ Sëñ Tuubaa laa gis.
Ma yow Sëriñ Tuubaa xam nga lu weex rek la doon sol.
Mujjib mooy kii wuyu Tuuba.
Moo tax te ñun lu weex rek la ñu def.
Sëñ Bamba moo suñu borom ci turu mujjib 50 laaw ak juróom.
Loo wax ci ñun?
Mais yow mais Pala, yow xamuloon da nga bëgg misi de misi.
Woo ci daraja yonent yi lawul ma foos saa borom ngër yi, waaye ba mu nekk ulamaul amiliin déggal
Ah, waa kër Sëñ Abdou Karim ni ñuy def xar. Jaaxal na ma de.
Maa ngi ñëw ci damay wëri, damay tourné.
bu koy jàng da nga koy can ko lan mën nga lañ ko lan mooy can gi mu ne wa mahruha duwaa ul bisna canu xasida yi mooy man mi ko taalif ngeen ko
Ban yëg-yëg nga ci am?
Dama cee am yàqin ndax man doomi ngërëm laa.
jàng da ngeen ma ñaanal aw yiw. Xasida doo ubbi rek di jàng.
Dama xam ne ajaratu Fan Mbàkke Ñas dañ koo liggéeyloo, liggéeylut boppam.
Xasida yi bokkul ak abiyaat. Bu mayee fukk bu matee fukki way ak ñaar xasida la, bu ko manqué abiyaat la du xasida.
Teg sa cin di togg di yóbbu ak sëñ Touba liggéeyloo la du benn.
Ba dégg ngeen boo jàngale wutul fukki way ak ñaar bu ko tuddee xasida abiyaat la.
Asalem nag a ngi nii toog, kenn desut. Lu fi tàng rek mbaa mu bax fi wala luñ feenu rek asalem lañ ko roote.
Su mayee fukk ak ñaar rek jëm ko xasida la. Soo koy jàng nag da ngay jàpp ba sell
Asalem nag sama xarit sama sang baa fa tàbbi Seex Abdou Lahad.
jàng faate ginnaaw salaatu ala nabi nag ñetti lixlaas la def ko dee sëñ Bamba.
Sotti fa saafara suy ko fa, ñu suy fa suuf sax fu suuf sa yem rek la asalem yem, ku la géeg muy xoy xoy rek asalem ra ko roote.
Waaye li ngay jàng fii du xasida yi lii du xasida yi, xasida yaa ngi ci kaw.
Seex Abdou Lahad def loolu sangub jamono.
Barke Seexul Xadiim li ngay jàng fii du xasida yi, xasida sëñ bee ko wax nag, xasida yaa ngi ci kaw.
Moom la ñu dem ca asalem ne ko marché la nu ubbi te doxut, mu ñaan suuf ne fu ngeen bëgg marché ba yem na ngeen ko fa def.
Soo koy jàng tamit na nga war a mel day départ fekk si la. Boo ni melul nag mi ngi mel ni yëguñu si naan rek da ngay jàng barke doo gis dara parce que mënut a ñuul ndax yàqute yi
Mag ña séddoo ko def ko ci ay pot di wër marché asalem, wis ko fa ba mu tooy. Moo tax asalem saf sap ak ngërëm. Seex Abdou Lahad bàyyi sëriñ si di sama sëriñ.
kitaabu aras gi la gis sëñ Bamba xasida yi may suuf aras
Mais lii nga wax ni ëppoon naa bañ a wax de.
Lii day am fu asalem tollu Seex Abdou Lahad laxate ko fa yóbbu.
dégg leer du mu di jaamu Yàlla. Booy jàng tamit la nga war a mel nag xasida yi départ ñu fekk si la nga jël mbóot mi.
Maa wax.
Léegi nag
Xasida nag taxul am xaalis, alxuraan taxul am xaalis, loolu li muy maye moo gën xaalis.
maa ngi nii feggoog sama yaay, sama xarit, ajaratu Aida Diong, di kenn ci ajaratu Fat Mbacke Niass, di suñu yaay, di suñu xarit.
Xasida ak leer la, alxuraan leer la, loolu jaamu Yàlla. Sëñ Bamba mi ko taalif ak juróom-ñetti taalif bi mu ñibbisi indiwul ñaar dërëm.
Tubaarkàlla, ñu fekk ko nii mu feggoog ajaratu Fat Mbacke. Feggoo bi yàlla na yàgg, yàlla nañu ko fekke ay ati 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 at.
Bu doon xaalis moo ko jëppale ñëpp. Sëñ Bamba moo taalif xasida yi dem ci géej gi juróom-ñetti at maa ngi ñetti weer bi mu ñibbisi
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar. Xam naa ne sa xol sedd na, waaye du ñàkk ma laaj la ay kàddu.
Non, sama xol tey ni mu sedd dafa ëpp, dafa ëpp laa la wax.
indiwul ñaar dërëm. Waaye yëgu ndax bëgg Yàlla bëgg Rasulullah. Kon soxna Fatou Mbacké maa ngi lay siyaar bu baax, di siyaar Matar, jërëjëf.
Dama am kontaante di sant Yàlla, di sant Serigne Touba Xaadimu Mustafaa, moom mi ñu may lii ban may mën a dooleel lii ci Yaa Faat Mbàkke, di sant bu baax ndax moom mii lépp moom.
Bàyyi laat sa turandoo daa am ñu ko doon siyaare. Cheikh Abdoulaye ni leen saay bokk daa ñëw may leen ma 5 minutes ma wax ak ñoom. Dugg ci biir 5 minutes des daal di mat man su ko neexee toog, waaye dëggoom tax mu génnaat ni leen bokk yi 5 minutes daa ñëw may leen ma diir doog a duggaat.
Yal na nu Yàlla jàppale bañ gën a man lii di gën a ko def at mu jot te kenn bañ a manqué ci barke Sëñ Touba.
Dama gis Serigne Saliou Mbacke mu Serigne Touba Xaadim Rasul wax wax bu am solo.
Di sàmm kàddu li jafe ci jamono, sàmm sa kàddu.
Nee na bayu ànd ak ndigal moo gën, moo ma gënal giréem gu àndut ak ndigal.
May leen ma 5 minutes dugg ci biir 5 minutes ay jeex mu génn leen 5 minutes daa ñëw may leen ma diir doog a duggaat.
Moom lii mu tàmbalee ko ci am xar, tubaarkàlla macha allah, tey jii ba ñuy rey ay xari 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 xar, boole ci ay nag, boole ci ceeb, diw, yëkkati enveloppe bu mag di ko jox képp ku fi toogal Serigne Touba Xaadim Rasul.
Du ñàkk ni caaxaan ñëw ci Touba génn lépp lu Yàlla arab sàngara moo tax ñii tuddoo sëñ Bamba di jëfandikoo lu bon ci Touba ak a sonn sëñ Bamba.
Loolu ban yëg-yëg nga ci am ci li nga xam ne tubaarkàlla macha allah, sama cat ak sama catal morom bañ ko dalee def ba léegi ñu ngi ciy gis yokkute.
Sëñ Bamba li ci boole nit am na bokk say am na bokk bàtti
Lan
Kontaan
wala wax na ko al waladu wala daan.
ngay tëjee quoi?
kontaan rek, kontaan lool ndaxte benn xar la commencé woon ba ci tey 50 xar.
Sëñ Bamba ne doom ñaar la, doomi ndigg ak doomi xol. Doomi ndigg alal rek lay jël doon ci baayam, waaye doomi xol nag àll lay bokk ci baayam.
Kon damay gën a kontaan te di ko jàppale ci bis bi nag, te am yëg-yëg ci bis ci barke Sëñ Muntaxa.
Njool Makka makki yu la, Xuraysi la, Abi Lahab nga safara, Makka la juddoo, bàyyi njool Makka la. Abi Lahab nga safara, Abu Jahl nga safara,
Yal na nu Yàlla lafal ca daal.
Amiin.
bàyyi njool Makka la.
Kooku nag mooy du wax, mënoo ko wax loo, bàyyi ko.
Nun nag ajam lañu dëkk ci Sénégal gi bokk ak njool Makka tamit diine.
Waaw, sama yaay, sama xarit, di kenn ci suñu yaay Ajaratu Fat Mbacke Niass.
Kaaba gee sama xibla, Seydina Muhammad mooy sama yonent, nabi laay samay mbokk.
Seen sañse bi tey sama xel dafa dem ci Serigne Touba moom bilaay, comme ni mu sañse sañse bu weex.
Man sanna inni xayru Abdullahi wa xayru xaadimi nabi
Maa ngi lay nuyu.
Fay naa la Xaadim.
fa saahi.
Lii nga xam si ni nii tubaarkàlla tey gis nañ ci yokkute, at muñ koy def di gën a yokkute.
Wan jege ci sori ak seconde sori jege.
Cheikh Mamadou Lamine Bara mu sëñ Fallu joxoon ko mu di sas, mu dem sëñ Sidi Muxtaar noonu ba yegg si tey ci ki nga xam si ne nii mooy Serigne Mountakha, Serigne Bassirou Khadim Rasoul.
Cheikh Fall Fall la sant de, Cheikh Fall ca demee la ko Fall la sant des gor di géer xam lu ko tax a raam na ko dogalub Yàlla. Boobu sëñ Bamba borom jamono mu bàyyi lépp,
Mu ne ko fi nga teg sa tànk bu ko bàyyi, at mu jot dee ko def na nga ko doon defee. Ban yëg-yëg nga am ci yooyu kaddu sëñ Mountakha yëkkati teg ko?
Yàlla ne jaamu leen ma moo ko sañ, Rasulullah ñoo ñu rey leen ma, sëñ Bamba ñëw liggéey leen ma, boo liggéey dem àjjana.
Waaw sëñ Xaadim, sas bi nga xam ne moom lañ jox Aji Fan Mbàkke, sas bi ci mennum xar rek la
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Fallou kay, Fallou kay, yaay ubbil sëñ Sidi Baye Fall ba pare ñëw nag ci Abdou Khafour Diom.
tàmbalee woon. Te nag menn xar moomu jur na 60 xar ak ay nag, lépp ci ndigalu Alaaji Baara mu sëñ Fàllu,
Yéen toog leen de, ñëpp daan jàng. Allah gis naa la mënta ñàkk tey yàgg mu daal yëpp. Ndongo taxawal nii Touba Belel boutique,
lépp ci ndigalu Alaaji Baara mu sëñ Fàllu, mu jëbbal ko sëñ Mountakha Mbàkke, ñu di ko ko jox,
vente tout genre de tissus et de garnitures Dakar Touba et à Dubaï.
mu di ko ko
في أرض للمالك مدراو إني أخاطب نصارى ترى في أرض للمالك مدراو تيخنا بأنني لله عبد خديما لرسول الله وأنني ما زلت ذا تبرع لكل من لكفر ذا تجرع ولا داين سيرة نصر إنسان يموت بالتبصر سبحانه ربني إلي أتجه ومنه تفريدنا كروبنا ارتجم أكرم بي ربا يخوض ما يريد لمن منع لمن من الخلق يريد. سكرت وأشكر أشكر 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 ولي فؤادي أعبد بديني الإسلام موعدا له ما تلام واعتصدوا لي بخولي ما يوم الجميع العالمين جماعة الله ربي زائرا وباتنا خيث أكون راهلا أو خاتنا الله ربي زائرا وباتنا خيث أكون راهلا أو خاتنا الله ربي زائرا وباتنا خيث أكون راهلا أو خاتنا والمستوى وسيلتي إليه سلام تسليما على خير يا جملة الخلق زاد اليوم في العرش المجرمين لوما بكوني داريني عبد الله عبد خديما لمني عبد الله عند كل مسلم ومسلمة عند كل مجرم ومجرمة. كتبت أحمد ذا صلاتي على بلا يستلالي. كتبت أحمد ذا صلاتي على بلا استلال. فلا تكني إلى نفسي فأهلك كن مجيبني أسمع أدعوك يا الله وجل لساني وقلبي ذاكري كمان. Maa ngi lay ziar bu baax. Indal mamaati maani maani yàllaaw sabir yaqini yafi qalbi bila wajalil hata wiba liakala qayalahu walijhal الموت ولجحل الموت راد وما امرأة.
Min kulli sharrin wa karbin daxayalaaw wa fasli al jisma'i surur farxani fi xabli laa tubli yanxu dëhralaw wa kun nadiri wa kun nadiri wa kun nadiri anisi aynama damalu dimagad wahida sama yalaw la tamama namayin ma xad yuraayuni ci borom njaareem baliix fi al kullama axsaahu yallaahu وناجني وجميع المسلمين معا وناجي والدتي آمين يا الله واغفر لنا ولها واستر معائبنا وتوبنا بها في حول يا الله. أنا تجاوز عيني الرحمن فما سمامنا لنا سواك وأنت البر يا الله في برزخ مع قبر الكل وسرر na ñëpp def nii ñu màggal bàyyi Cheikh Abdoulaye fi barzaxin ma xawlin kullaha wadarar wa min qulubin wa xawfin najji Allahu la tartabirha bima laysa bi xaadiratin wala tuqa'i raja afika ya Allah wa asqina maha min ma'i kawsari man اخترته من جميع الخلق يا الله من كان يرسل ذا عين ويولد ذا كل وينزل من يخشاك يا الله. محمد المسكي na ñëpp jóg taxaw ñu màggal Muhammadu Rasulullah Muhammad المسكي ahyaay xaayidina li jannatil xuldi yawma la si Yàlla Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, ana soppe Serigne Fallou, kii mooy falfale tey jii ku ko neex mu fal la ngay fale ahlan fadaayilu maalam yaxwi ahadun ku dem fa moom xam ni kii mooy saayibul kumalaal.
Fallu Fallu.
Bay Ibra, Bay Ibra, Bay Ibra, dama la ko ñaan ngir jëmmi sëñ Baara ma way Maam Jaara 5 minute ngir jëmmi sëñ Baara.
Waaw. Xoolal jàngkat yi ñi ñëpp jàng guñu def ko 2 minute rek.
Waaw. Nuy jina ay dëkkandoowam, nuy jina njëkki jigéenam, soxna Anta Njaay mbokkam taala Anta moom maaram. Nuy jina ay dëkkandoowam. Na ñëpp jug taxaw ca kaw ñu sant soxna Jaara. Bu sobaali soxna Anta Njaay mbokkam mam bu sobaale nuy jina ay dëkkandoowam, nuy jina njëkki jigéenam, soxna Anta Njaay mbokkam taala Anta moom maaram.
Mbokkum taala antamo Mam Jaara Mam Buso roy waay la góor la ilaha illallah. Nuy jina ay dëkkandoowam, nuy jina njëkk jigéen Soxna Anta Njaay mbokkum taala antamo
Bu sobaale, bu sobaale soxna Anta Njaay mbokkam taala mam loola waral borom gaawaan di rakki Bambay jaamam jam saayir la jam baatin moo waral mu di xaadar.
Daaru Salaam. Loola waral borom Gaawaan di rakki Bambay jam sayir la jamba moo waral mu dib xaadar jëme Tuuba ta dem rooti
Ana soppey Mam Jaara jam saayir la jam baatin la ma takku di yàkk di yëngu jëme Tuuba tala Anta dem ro ano nga xëy ca tool ya soxna Jaara moo sellal.
tagul yagul yanu jëme Tuuba
Ku sopp soxna Jaara defal nii sa loxo no nga ca tool ya soxna Jaara.
danga yay xëy ca tooya Soxna Jaara moo
Mam no nga yaa mu daan rootal sa ñeneer ba muy nii suuru fal Sëriñ Tuuba ko jafal ba muy leeral.
diital diital Maamu dongo yaa ko daarootal sa ngëneel ba sarabal borom Tuuba ko jafal ba mela.
Ku sopp Sëriñ Fallu defal nii sa loxo Cheikh Modou amee Maam Seera Faal ko jafal ba muy leeral.
Seex Moodu amee Mam Seera Faal ko jafal ba mela.
Seera Faal Soxna Faatu Mbakke Ñas Sëriñ Baara ko jafal ba muy leeral.
Soxna Fatou Mbakke Ñas Sëñ Baara
Jafal ba mi la.
Soxna Faatu Mbàkke Ñas Sëriñ Baara ko jafal ba muy leer.
Soxna Fatou Amee Maam Seera
Ku mu jaral defal ni sa loxo Soxna Faatu Mbàkke Sëriñ Baara ko jafal ba muy leer.
Seex Moodu Amee Maam Seera Faal ko jafal ba mi
Mu jur Tuuba belal bu dik Sëriñ Baara ko jafal ba muy leer.
Seex Moodu Amee Maam Seera Faal ko jafal ba
Baayu bay laata baax Sëriñ Baara ko jafal ba muy leer.
Seex Moodu Amee Maam Seera Faal ko jafal ba
Yaayu Soxna Faatu mu ndaw Sëriñ Baara ko jafal ba muy leer.
Seex Moodu Amee Maam Seera Faal ko jafal ba mi
Yaayu Mataara baax Sëriñ Baara ko jafal ba muy leer.
Seex Moodu Amee Maam Seera Faal ko jafal ba
Xaritu Soxna Mbenn Caam Sëriñ Baara ko jafal ba muy leer.
Seex Moodu Amee Maam Seera Faal.
Sëriñ Baara ko jafal ba.
بنبي هادية إلى جنان من له بادية خدمة خير العالمين الجالية خاليا فرد من خالية أحمدنا رتبته جهرا آلية تعليم يبوة في خالية لأحمد المختار خط الخافية عافية تدوم ليست عافية درجة المختار درجة المختار درجة المختار ليست خافية. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. إن الذين بايعوا رسول بخدمة قد بايعوا الجليلة نجوا من السقاء والإفلاس والناس والجنة والخناس نجا نفيس من ترادد ومن سكوك ونفق ودد استاهت رسول تاعت الإله طوبى لمن أتوا دون أوى لا عبد الله لا عبد الله لا عبد الله خادم رسول خادم رسول خادم رسول خادم رسول دنيا وأخرى اسمة وخير رسول وخير رسول وخير رسول لها عبد الله خادم رسول دنيا وأخرى اسمة وخير رسول. Cheikh Ibra Fall ku sopp maam Cheikh Ibrahima Fall jóg leen taxaw ca ko ñu màggal maam Cheikh Moudou Aminta Fall. Cheikh Ibra Fall xat fuxta rijaal. Cheikh Ibra Fall xat jusal ma jàll. Cheikh Ibra Fall innaka al kamal wasalta haqqan lil jalal.
Waaw waaw, sif yàqul cere. May leen nu déglu rek ngir jëmmi Sidi Ibrahima murit bu mag. 20 fan ci weeru koor bisub dimanche keroog la jébbalu xew. Cheikh Ibrahima murit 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 Ibra Fall. Bamba ko sempi ci biir mbër ya sànni ko mu tiim leen jiitu leen. Cheikh Ibra man na góor ñi. Kon suñ ci accès te bis bii Cheikh Ibra am ci cër. Sëñ Cheikh Fall nee na Kaolack fii ci Passoir rab wi fi daan kare maa ko fàgg ci nganuk sëñ Cheikh Mbacke fii Kaolack. Te bàyyi góor dani su ma dul Cheikh Ibra, Cheikh Ibra Fall mu njëkk maamul moom lañ ko tuddee, mooy première sëtam te sëtay doon maam, mooy sun sëriñ. Nun abba sunu Cheikh Ibra nun ci lan màgg, ci lan jébbulu, ci lan tarbiyu, ci lan am ngërëm, ci lan jur lu nu am, ci lan am kër, ci jur ci doom. Waaye bàyyi laat Baay Fall la, bàyyi laat mii soxna Faat Mbàkke, sëñ Tuubaa dani waxuma li nga jëf waaye jurub murit doy nag jaamu yàlla. Te bàyyi laat mii moom murit la.
Barke Seex Ahmadou Bamba. Man nag fe weesu naa ci yoonu murit fu may waxantu. Sëriñ Tuubaa ci njaareem daa am soxna sunu tuumaal lu baree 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 bare. Mu làqu, Sëriñ Tuubaa yónnee ndaw ñu ne nu ko waajal te ñëw wuy si ma. Ñu waajal soxna si, Sëñ Tuubaa yàkkamti leen, gëdd leen, ñëw taxawul ko boppam. Ni xam ngeen lu tax? Ñu ne ko déedéet. Mu ne dafa mokkal xasida ak midaad yi. Dafa mokkal xasida ak midaad yi. Doomam dafa mokkal xasida ak midaad yi. Moo tax mu am marto ba bii. Sëñ Tuubaa ni soxna si luñ ko mën a tuumaal tuumaal jur na murit bu mokkal genn xasida muy xasida ak midaad yi. Rawatina Baye Ndëri moom sama baaya. Abdoulaat yaay sama xarit, waaye Baye Ndëri moom laa ni sama baay la, cil ma xalaa dëkk. Baye Ndëree ma yar, mook sama baay dee leen tàqale ak Alaaji Yuusu Kan. Baye Ndëri Sare laa wax, turandoom cil ma xa mbaakol laa dëkk, doy na wax. Baye Ndëri Pape Diop doomam, Pape Diop Sare man ne Touba ñoo maase, ñoo jàngandoo, ñoo yarandoo ak Bassirou Gueye procureur de la République, ñu tudde ko Baye Bassirou Diop sëñ Cilmaxa. Kon Cilmaxa laa dëkk, ma Baye Ndëri sama baay. Damaa daanu ndax xamalu tax bis bii dañ cee bokk. Baye laat bi ma koy woo dani ma maa ngi Dakar ñëwaguma, ma ni ko 9 heures fi la mooy fekk ngir yéen a jumaam ci moom. Ngénte ma kii ñoo ànd Touba ba ngénte la jeex. Mu am lool nag. Baye Fall du ñàkk fu la, sëñ Ibra. Xam nga luy ñàkk fu la mooy bokk ci mbir nekk ba gaa yi wéyal ba mu jeex ngay door a wane sa bopp. Te man fii laa bokk. Kon sam sant naa bu baax. Maa ngi ñaan ku fi teew, yàlla na Yàlla far say bàkkaar yu jëkk ak yu mujj. Yàlla na nga fekke déwén, ndax bu déwénee Yàlla dese na leneen. Sama kii nag ku ko teral man nga teral. Barke Seera Fall.
Dëgg la.
Jaaraama Seex Ibra Faal, lamp bi Seexi Bamba taal, leeral nga réew mi yaa kamaal, Yàlla nga doole berexi.
Maam jigéen ñu boyal naanu bay bëlinde.
Bu Alaaji Xaadim waxee loolu nag da ngeen di maase taxaw ca kaw màggal maam Jaara. Ku ko màggal Yàlla nga tàggoog tànk yu metti.
Jigéen ñu boyal naanu bay bëlinde.
Maam jigéen ñi booyal naanu.
Jaaraama Maam Jaara.